Waaw, asalaamaaleykum mbokki Nioro, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Man seen mbokk Valdiodio Ndiaye Diallo, di seen frère patriote, di coordonnateur de cellule bu Daaru Salaam. Ñun ñoo am mbégte, ñun ak suñuy frère patriote yu département bu Nioro yëpp, di ko defee comme ni ko patriote du Sénégal yëpp di defee à travers le Sénégal et la diaspora. Comme dañoo nekk ci période weeru koor, muy baax ñu joxe ndogu, partagé ko ak suñuy mbokk, ak suñuy frère, ak suñuy sœur. Mu nekk vraiment un acte de portée sociale. Ñu ci vraiment rafetlu présence su tous les frères patriotes du département, à savoir waa Médina Sabax, waa Porokhane, waa Kër Madiabel, ñi nga xam ne ñu ngi ci yoon te seeguñu, dañu am benn handicap ci yoon bi, waa Paoskoto, waa Gapaax, ak vraiment ñëpp ñi nga xamante ne bëggoon nañ teew te teewuñu. Donc comme tu le disais tout à l'heure, ni ko ñëpp defee à travers le Sénégal, dañoo inscrire donc ci dynamique boobu, bëgg a joxe ndogu patriotique, vraiment partager ko avec vraiment la population nioroise. Vraiment di ci woo ñëpp, muy tous les jeunes, muy xale, muy mag, muy ndaw, pour ñëw vraiment ñu communier, ñu diisoo, ñu waxtaan ci donc Pastef ak li mu liy mébétam donc à travers le Sénégal. Maanaam projet Ousmane Sonko boobu nga xam ne dañoo bëgg mu gën a yaatu, mu gën a law, ñëpp xam lan moo ko tax a jóg, ñëpp xam lan mooy intention, muy vraiment ku jóg pour jëmale Sénégal kanam, ku am intention liggéey réew mi, teg ko ci yoon, ngir vraiment bépp Sénégalais fu mu mënti nekk mu gis ci boppam. Ci cadre boobu vraiment la ñu wootee ndogu patriotique bi, vraiment bëgg a partager li ñu am ak tous les frères patriotes. Di wax ne amuñu alal ju bëri, amuñu moyens yu bëri, mais as tuut bi ñu am, tous les frères patriotes du département de Nioro ont cotisé, joxe seen participation, mu tuuti mu bëri, pour vraiment ñu mën a organiser ndogu bii nii, ñu partager ko ak suñuy frères patriotes donc du département de Nioro du Rip. Ñu ngi remercier donc ñi nga xam ne ñëpp def nañ déplacement, ak aussi ñi nga xam ne ñëw nañ accepter jël ndogu boobu, parce que ñu bëri am nañ ndogu sax, mais acte bi moom moo leen ci neex, le fait que ñu war a ñëw communier, waxtaan, gisee, vraiment def boole ci politique, parce que acte de portée sociale la, mais aussi dafay am njëriñ ñu def ko pour vraiment ñu xam ne les frères patriotes sont dans le département de Nioro, sont dans la commune de Nioro, ñu ngi fi di fi taxawal Pastef, di fi taxawal le président Ousmane Sonko. Donc loolu moo nekkoon vraiment objectif donc ndogu patriotique boobu. Ñu ngi remercier ñëpp ñi teew à ce que ndogu bi nekk réussite. Ñu ngi leen di remercier, di leen jaajëfal, di leen wax donc bon ndogu. Aussi bu nekkee ni am na keneen ku bëgg a jël kàddu, ñu jox ko rek mu ñëw intervenir. Coordonnateur départemental, bu nekkee ne am na kàddu yoo ci mën a sànq.
Suñu frère patriote Valdiodio yëkkati na ko, daanaka kàddu yi mate woon na lépp, parce que wax na solos li nga xamante ni moom moo waral daje bi ak yitte bi waral patriote yi daje fi tey. Gannaaw bi nga xamante ni suñu ustaas bu baax bi taxaw fii tey di ustaas Tamsir Mbaye, donc ñu di ko présenté frère patriote yëpp, mu nekk patriote bu engagé, doon ustaas, yor daara di jàngale, daf boppam, nommé boppam ustaasu Pastef. Mu doon loo xamante ni ci depuis koor gi, fépp fu ñu dem di fa installer cellule, dafay teew di fa def waxtaan boo xamante ni waxtaan bu ama ama am solo. Tey waxtaan na fi waxtaan boo ama am solo ci jaar-jaaru yonent Yàlla Moussa. Donc mu doon loo xamante ni comme ni mu amee habitude di ko def saa su ne, dañ ciy gis suñu bopp rek ci mission bi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko tey jël sasoo tey teg ci kawam di ko doxee pour lan soppi Sénégal. Ndax tey jii boo xoolee suñu ndogu patriote rek bii ñu taxawal fii tey, ah, jafe na ndogu patriote di mel nii, ndax patriote dañoo jël seen dërëm, seen ñaar dërëm, dajale ko, booloo ko, dafa ko muy ndogu. Am na ñeneen ñuy joxe nag, waaye ni ñuy joxee ñun xam nañ ko, ndax alalu askan wi la ñuy jël di ko delloowaat ci askan wi. Mais ñun suñu ñàq la ñuy jël ak suñu di ko jaayante di ko def ci askan wi. Kon askan wi na ci jëlee leçon, yeewu te xam ne li leen di jox seen alal la, mais nañ leen koy joxee sax faf dafa baaxul, ndax dindiwul, xeexul ndóol, xeexul ñàkk ci réew mi, mais dañ leen di bëgg a maintenir ci ñuy dépendant saa su ne pour ñuy mën di leen jëriñoo. Donc loolu rek dañ ciy jàng lu bëree bëri, di jaajëfal ñi nga xamante ni teew nañ fi yëpp.
Waa Pastef Nioro du Rip, xanaa di ziare waat encore beneen yoon kenn ku nekk, di jéggalu ci kenn ku nekk, di wax ne que cet élan de solidarité dafa neex tellement que te dafa rafet ci xol. Pastef Élan de solidarité bi muy nekk di def nii, dafa mel nii dafa boole Sénégalais ci benn nit. Donc fraternité bu nekk ci suñu biir parti, dañ ko yaatal yaatal ba mu ñu bëgg bu ñu sañoon mu muur Sénégal yépp. Sénégalais yi doon ay frères, Sénégalais yi doon ay frères ci dëggantaan, mu doon bañ a doon ay fraternité boo xamante ne ci lamiñ la yem, ci lamiñ la yem, mais dafa dégg, dafa dem ba ci biir xol. Te loolu dafa rafet, dafa ta war a nekk que le Sénégal soit un Sénégal uni et indivisible. Donc au nom de la commune de Prokhane et à mon nom personnel, ñu ngi rafetal jotaay bi. Comme ni ko coordonnateur di waxee, dafa doon initiative bu rafet. Ñu bëggoon bu déwénee, buñ fi Yàlla bàyyee, te Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, ñu mun ko yaatal ci gox goxaan yi. Su ko defee, kenn ku nekk mu sentir Pastef ci biir xolam.
Patriotes yi, waa Nioro, ñu ngi kontaan ci distribution ndog bi. Wax dëgg Yàlla, fierté la, ndax lii xaalis bi ñu law dong la, du jëluñu argent du contribuable Sénégal di ko jox ay nit dañ war ñoo ko moom. Moo tax wax dëgg Yàlla dañ ci kontaan, fierté la, te suñuy cotisation rek si la xaalis bi jógee. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi kontaan ñëpp, di wax ne lii début la rek, mais dañ ko bëgg def institution. Année bu jot, au lieu commune yëpp di ñëw fii, commune bu nekk def sa dëkk.
Nga xam ne jógee nañ ci commune yi, di nuyu waa Pastef yi nga xam ne aussi ñu ngi leen fekk si fii ci biir Nioro, ñu organiser lii nekk ndogu patriotique, def ko mu nekk acte social boo xam ne nii vraiment ñun ñu ngi koy rafetlu, te defeewuñ ko dara, jàppewuñ ko lenn lu dul ñu nekk ci weer woo xam ne weeru ngëneel la. Ñu gis ne am na ñoo xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw, même ndogu sax bu jotee dañu am problème. Ñu ne pourquoi pas ñu organiser loolu, def ko ndogu boo xam ne ni dañ koy centraliser fii au niveau de Nioro pour les 15 communes yi nga xam ne ñu ngi nekk ci département Nioro.
Salaamaaleykum Pastef départemental bu Nioro du Rip, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, di kontaan aussi ci initiative bi nga xamante ni Pastef départemental jël na ko, muy ndogu patriotique bi, ndogu spécial bi nga xamante ni presque mun naa ne sur tout le territoire national gars yi ñu ngi koy def partout. Ñun itam ñu jël ko def ko mu nekk benn acte social boo xam ne ci weeru koor la ñu nekk, muy nekk weer bu sell, weer boo xamante ni lépp loo ci def rek da nga koy def te Yàlla tax. Voilà, ñu noon amoon xelaatu daje, jéem a dajale suñuy moyen, waaw, aussi petit soit-il, jéem a organiser benn ndogu boo xam ne daal dinañ ci dimbale néew gi doole yi nga xam ne peut-être ñoom bu ndogu jotee dañuy am problème mu jënd tàndarma, wala ñu am problème mu jënd sukar, wala ñu am problème mu café. Ñu noonu pourquoi pas ñu jéem a dajale suñu moyen, après ñu organiser ko de telle sorte que daal kenn ku ci ne, voilà, mun ci gis boppam. Mu nekk loo xamante ni nag rafetlu nañ ko trop trop trop. Ñun ñu ngi jógee ba commune Paoskoto, voilà, plus précisément à Kër Bara Tambédou, juste pour ñëw teewee daal geste bu noble bi nga xam ne suñuy naataango yi nga xam ne nekk na Nioro fii organiser nañ ko pour jëmmal bés bi. Ñëw fekk fi nag aussi ay sympathisants, mbooloo mu takku mu am doole, di ci kontaan daal. Waaw, di gën di feddaliwaat suñu cofel ak suñu gëm-gëm ci parti bi, te di wax ne daal Sonko, l'espoir de la jeunesse, lépp daal moom la. Waaw, boo gisee tey ñu bàyyi lépp lépp lu ñu def rek uniquement juste pour jàppale ko mu jot ci réew mi, ba mu bâtir un Sénégal meilleur, ba kenn ku ne mun ci gis boppam ëllëg. Kon maa ngi santaat, di gërëm ñëpp. Merci beaucoup.